Alors Modou, bu ñu tàmbalee ci yow par rapport ak mbirub Badara Gadiaga gi, donte ñu nga doon xaar peut-être ñu yóbbu ko fi nga xamante ne moom moo di flagrant délit, mais gis nañ ne dañ ko yóbbu instruction.
Dama bëgg laaj boo xam ni mën na am sénégalais bu ne fa nga toog, boo tontuwul ci kaw di nga mën a tontu sa xel. Mooy Amadou Ba moo wax ci kanamu Badara Gadiaga. Badara na ko li nga wax nii man déggeewu ma ko noonu, ci wolof nii laa ko déggee. Ñu jël yóbbu Badara Gadiaga, bàyyi Amadou Ba mu dem këram. Amadou Ba Pastef la bokk, Badara Gadiaga bokkul Pastef. Amadou Ba di défendre Pastef, Badara Gadiaga di défendre peuple bi. May laaj, justice la wala jaay doole? Beneen bi ci des, dafa am lu yéeme loo xam ne defuñu ci ak taxaw seetlu. Fatima, Jibi Njaay wax a ko yóbbu Rëbës, Abdou Nguer wax a ko yóbbu Rëbës, Moustapha Diakhaté wax a ko yóbbu Rëbës, Bassirou Fofana wax a ko yóbbu Rëbës, Badara Gadiaga mi ñu téye tey wax a ko yóbbu Rëbës. Ñoom ñépp waxuñu lu ñàkki teggin, saagawuñ, xastewuñ, dugguñu ci vie privée nit. Lamine Gueye ngi fàttali sànq waa Pastef gi doon dem kaso. Lamine, ñoom ñu doon dem dañ doon taal ay Auchan, doon defal ay cocktail molotov, doon ko sànni ci biis, loolu leen yóbbu kaso. Tey kenn ñemewut loolu ci réew mi, xel sax xalaatu ko ci ñuy opposé. Ñiy dem kaso ñépp dañoo wax ñu ni leen arrangé wu leen ñu, ndax léegi yéen la réew mi di déglu. Amadou Ba moo ni woon Badara Gadiaga ca koor ga, yow la Sénégal di déglu. Booba laa ko ne grand, comme yow la Sénégal di déglu te yow waxkatu dëgg nga, te ñii dem nañ ba nax sénégalais yi ba dégloo tuñ leen, yow daañ la fexeel pour yóbbu la kaso. Parce que réew mi bëggatuñ léegi kuy wax dëgg ñu del déglu. Ñi yor ñi Ousmane Sonko ñi mu àndal bëggatuñ kuy wax dëgg ñu del déglu. Fatima, temps Ablaye Wade dafa amoon ñaari rappeur yu woyoon lépp lu jëm ci wàllu wax. Mën na am bu ma waxee rek son yi wala parole yi ca tukkee, ku mel ni As dina waxaat groupe yi yan la. Dafa amoon rapport bu ne woon mic bi lay jël, xam nga luy mic, micro. Mu ne mic bi lay jël na cëpp biir tribunal, tijj sama braquette saw seen kaw code pénal, faalewu ma 100 mètres, waxantuma laa comme pénal. Mic bi lay jël tey tribunal day rëb.
Du kër gi.
As dinañu wax kan la. Man texte bi rek moo may intéressé, jëmmi nit ki mën naa ko bañ a gëstu sax, mais parole bi, texte bi ak voix bi moo may gën a intéressé. Musique bi sax duma ko déglu. Am ci keneen ku ne bu fekkee ku wax ñu tëkku la, mbaa boog nga wax ñu martu la, booba la ñuy martu taala si la. Mu ne man mii maay wax ba sagar xeeñ. Wax yooyu nag daa mel ni tey la bees. Muy bu fekkente ni ku wax ñu néewal la doole wala ñu yóbbu la Rëbës, waxal dëgg te dem Rëbës. Kenn bu fekkee ku tëkk, ku wax ñu tëkku la wala nga wax ñu martu la, mu ne man mii may wax ba sagar xeeñ. C'est-à-dire pour wane ñiy jàppe ni jàpp bi taxul nit ñi noppi. Barki démb dama wax ci benn micro lu am solo, ma ne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal mën nañoo jàppe waaye mënuñoo noppiloo. Beneen bi ci des, Fatima, Badara Gadiaga dafa wax lu am solo, dani ma tëdd kaso 100 ans, 100 at, des ak sama ngor ak sama dignité, moom sama bopp moo ma gënal nekk ci biti ñu tënk ma. Du ma am ngor, du ma am dignité, du ma moom sama bopp. Luñ ma wax loo laay wax, fuñ ma joxoñ laay xool, luñ bëgg laay def. Man ma ni des ci biti ñu womat la jëmale la ciy fen nga nangu ko, dem dee ci kaso ne ci dëgg, des ak sa dëgg ko gën. Fen di ko dundee, lekk ngooñ ba dee moo ko gën te des ci dëgg. Fatima, Badara Gadiaga defut kenn dara, waxut kenn dara. Ñoom ñii kenn ku ci nekk yaa war a gestu sa bopp, dem ci seetu bi na sa bopp lan laa la def. Ousmane moo war a seetu boppam daal ni Sonko lan la la Ousmane def. Sonko moo tooñ Ousmane. Xawma ndax di nga ma dégg wala. Sonko moo tooñ Ousmane. Ousmane laataa muy doon premier ministre Sonko la tuddoon. Mu doon premier ministre tudd Ousmane premier ministre.
Sonko moo doon def lu ne mu wax ko. Ousmane ñëw doon premier ministre, bëggatul la Sonko doon wax ñu fàttali ko ko. Ku mel ni Badara Gadiaga ak Abdou Nguer ak Djibi Ndiaye ak ñun ñëpp toog di ko fàttali la Sonko daan wax, mu ne tey ngeen dee. Lu tax ngeen may fàttali waxi Sonko? Kenn waxugul say wax, bu yàggul daa génn li ngeen di wax. Kenn waxugul sa waxi bopp. Fatima, seetlul 2024 jusqu'à 2025, waxi Ousmane Sonko rek la nit ñi di wax. Waaw, ñuy ñett li say wax ngay mer, ñuy nett li say wax nga yóbboo kaso, ñuy nett li say wax chaque jour ngay xuloo. Li nga doon wax démb lu mu doon? Xanaa day wax ju nit mënul dégg, wala day wax ju nit warul wax, wala day wax ju nit warul dégg. Sa émission bi passé de, ku ko bu démb bi de, ku ko doon nettaliwaat, ku ko tegaatoon tey jii ci télé bi du la naqari xanaa, parce que toog nga xool nga ba mu yell ak li nit ñi war a dégg nga jox leen ko. Waaye bu la leeroon ne la nga ci waxoon démb musibam naaru laay la, bëggatoo koo dégg, bëggatoo ko takk ci yow dégg ko, ku ko tegaat tey nga woo techniciens yi ne leen lu xew, lu tax ngeen tegaat sama émission démb bi, dalay jaral mbëkk miir bi. Looloo xew ci diggante Ousmane ak Sonko.
Très bien.
Badara Gadiaga, ma daaneel, nga téye ko 100 ans teewul mu doon Badara Gadiaga, parce que ñii njëkkuñu ko yóbbu kaso de ci xeex démocratie. 2011 daa jóg ne bu ma namee tëdd Abdoulaye Wade di ñu jiital, jël Karim Wade teg ko suñ ginnaaw, réew mi mel ne ndonante, ma dem tëdd kaso mu bañ maa fekk ci bitti, moo ma ko gënal. Génn dem bokk ci xeex bi, ñu jàpp ko. 2024 bii jàpp 2023 daa dem ci Macky Sall ni ko waruloo am troisième mandat te doo ko am te duñ la ko may, dem këram tëdd. Waaw, ku mayul woon Abdoulaye Wade ak doole Macky pexeem, mayoo Macky Sall ak doole Macky pexeem, Ousmane Sonko mi nga xam ne premier ministre la boo xam ne nee na xamatul dara ci la xew ci ministre yi, DG yi liggéeyuñ, dañ ko may dara. Kan mooy dund te duñ la critiquer? Réew mi ban sant la sant? Dafa am borom. Réew mi, réew mu santul Diouf, musul sant Senghor, musul sant Wade, santul Sall, dina sant Sonko. Boo gisee démb muy xiiru naan lu jóg ñu wax ma, dañoo xam ne Jomaay deful dara, jotewut ak kenn, parce que dafa bëgg a doon homme d'état. Moom Ousmane moo bëgg a xeex ak réew mi yépp, moo bëgg a jaay doole réew mi yépp, moo bëgg a tëj gémmiñu waa réew mi yépp, moo bëgg a tëj presse bi nekk ci réew mi yépp. Loolu nag du ma ne du am de, waaye damaa gëm ni waxtu wuy am góor ñi dëgg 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 du leen fekk ci bitti mbaa du leen fekk ci kaw suuf. Parce que Fatima, réewum Alboury Ndiaye, Lat Joor Ngoone Latiir, Jéeri Joor Ndeela Fall, Cheikh Ahmad Bamba, Bou Kunta, Maam Limaamu Laay, Baye Niass, Cheikh Tidiane Sy, Sëñ Fallou, et cetera. Réew moom nit mën naa ñëw rek daan yéen ñëpp xool leen fii, ñëpp xoolandoo fa. Xanaa su boobaa liggéeyu mag ñooñu yàqu. Mag ñooñu liggéey fi loo xamante ni si ba ilaa ajalin musamman day des ci kaw suuf, suuf jeex mu des yomal xiyam. Benn nit ñëw judd ci année 60 yi bëgg na loolu lépp dama koy tasaare yàqate ko. Li ma bëgg a wax la ñëpp yi wax.
Très bien.
Fi ma bëgg ñëpp xool fa fa la ñuy xool. Li ma bëgg ñu dégg ko fa la ñuy dégg. Ko kan la? Fi may daanele mooy ñi fa nekk, li may daanele seen xel mooy ak seen xeli mbokk mooy Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul mi Badara Gadiaga mi yaakaar, bàyyam Bàcc Gadiaga yaakaar ko, toppoon sëñ Cheikh Gaynde Fatma, liggéeyal ko ba am ay ba làq ay ngërëmam, làq ngërëmal mboolem xalifa général bu mas a tombeel jamono. Bàcc Gadiaga la sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Abdou Lahad na woon ñaar laa la xamal, def ci Poroxaan, def ci Touba. Poroxaan Maam Jaara fa tëdd, Touba Seexul Xadim. Ni ko lépp loo xamante ni si yoonu murit soxla na ko mu doon lu njàmbaar di jëli, bu duggee ci sa nopp nga dem jëli ko. Kooku mooy Bàcc Gadiaga. Kooku nag ki mu yaakaar muy Badara Gadiaga, muy Seexul Xadim, tubaab bi téyewoon na ko ngir bëggaloo koo gëmloo lu dul dëgg juróom-ñaari at.
Très bien.
Yu tegal juróom-ñaari weer.
Merci.
Tegal juróom-ñaari fan. Ak juróom-ñaari waxtu.
Te doo daaneel.
Te fi ñuy waxee nii, saa boo tuddee nit yi àdduna yi gën a dëgër tudd Sëñ Tuubaa. Kon kooku mooy ki Badara Gadiaga yaakaar.
Mën ngaa daaneel nag, doy na. Merci beaucoup. Titre bi, merci Ibrahima Pouye ak Nanko Bagayoko, nee nañ Gaston moo way li nga doon di wax loolu. Titre bi code pénal Ancien danseur Oscar de vacances.
Kon mi ngi noonu. Ñoom ay déglu ko ci way nañ.
Alors Sonko, maa ngi naan Sonko sax Kandé, tu as vu hein, mu ngi noonu, parce que on parle de lui en quelque sorte ci li nga xamante ne moom moo jukkee ci affaire Badara Gadiaga, parce que moom tam bi ñu ko jàppee, il a prononcé le nom de Sonko, donte gis nañ ne Sonko ci interprétation amaana moo tax tey ji ñu daal di koy téye.
Dafa dëggal li ma doon wax rek, ñoom ñii nekk ci nguur gi ak ñi leen di dimbali.
Dafa am ñu waat ne Ousmane Sonko kenn dootu ko wax li ko neexul ci dëkk bi. Dafa am ñoo xam ne dañ ko waat: Ousmane Sonko premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko leader du parti PASTEF, Ousmane Sonko citoyen simple. Ñoom dañu waat ne amul kenn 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 kuy waxati Ousmane Sonko li ko neexul ci kër gi, ci dëkk bi, même si c'est des propos politiques. Et à côté ñu waat ni ñoom